Ko wax léegi sax, xam nga kenn mënta wax lépp, mais c'est extraordinaire, mais l'étendue des dégâts, mais c'est extraordinaire. Peut-être ñi ñu rey ñii la ñu gis ak ñi ñu tëjoon kaso rek.
Disparition yi bëri woon na ci li nga
Ma ne la, nguuru Macky Sall bu continué woon tuuti ba décembre, ni ñu établir woon ay liste ne ñii dañ leen di tëj ci kaso bi, établir ay liste ne ñii dañ leen di surveiller guddeeg bëccëg, di leen topp, di leen filer, établir ay liste ne ñii dañ leen di dóor écoute téléphonique. C'est le cas par exemple des travailleurs de Walf. Tous les travailleurs de Walfadjri étaient systématiquement mis sur écoute. Noonu la ñu établir woon une liste de personnes à éliminer physiquement. Noonu la nguuru Macky Sall établir. Li ma la fi wax yéen, ni mu amee liste, noonu la amoon liste ñoo xamante ñii ñoom dañ leen war a éliminer.
Mu jaddit de, ñëwam bi baax na de, génnam prison bi.
Non, bu ñëwuloon sax, am na ñu bëri ñoo xamante ne est-ce que heure bi dinañ toog di wax?
Waaw, non, parce que am na benn jamono, mën naa ne soo génnee li nga xam ne mooy Walf ak quelques journalistes d'investigation, ñoom Pape Alé Niang, rarement ngay gis ku nga xam ne amoon
Ma ne la,
wax.
Yàlla bëgg Sénégal rek moo tax mu teel a indi régime Diomaye, mais peut-être élection bu demoon ba décembre, man la on avait établi une liste ñoo xam ne dañ leen war a liquider physiquement, te man ci laa bokkoon. Man j'ai des preuves yi wane ni maa ngi woon ci liste ñi ñu waroon rey.
Dañoo def seen liste ba teg.
Liste lañ def teg. Bu régime bi continué woon tuuti, am na ci ñoo xam ne doon nañu dem prison. Bu liste bi, mun naa la ci jox. Non, garaaw, jarul jarul tudd tur sax.
Non, Li ngay Dafa garaaw.
jarul tudd tur.
Liste, jël ay nit, ay doomu aadama, bind liste naan ñi dañ leen Physiquement.
Élection bu amul woon mars. Élection bu amul woon mars ba Macky Sall joxe nguur gi avril, mën naa la wax ay éléments Walfadjri ñoo xamante ne ñii ñoom dañoo décidé woon ne dañ leen di tëj kasu, téye leen fa ba après élection lañ leen di libéré. Mën naa la fi tuddal ay journalistes, ay chroniqueurs fii Walfadjri. Tout comme aussi noonu la ñu defaree woon liste ñoo xamante ne dañ leen waroon éliminer.
Te décembre ba Yegseegul ba léegi.
Rey leen.
Li ci gën a garaaw mooy décembre bi ñu bëggoon a yóbbu élection yegseegul.
Noonu la ñu defoon liste ñoo xamante ne Lu leer laa lay wax. Man pour sama cas moom, dama koo gëstu ba am ci ay preuves yu leer nañ. Man sama arrestation sax moo ma sauvé, mais bu du woon arrestation bi, mar day taali. Te même ba nga bëgg génnee tax taxuloon gars yi bàyyil. Noonu la am ñeneen ñoo xamante ne ma ne la c'est dañ leen naroon éliminer physiquement.
Ouais, parce que yaa ngi wax journaliste Walf, mais.
Te li may wax nii, Doro Gueye xam na ci dara, fa laa yem.
Doro Gueye PDG.
Xam fa laa yem, je n'en dirai pas plus. Mais daal jàppale ni su Macky Sall ni mu amoon liste ñoo xam ne écoute téléphonique lañ leen tegoon, noonu la amee woon liste ñoo xam ne dañ leen doon surveiller guddeeg bëccëg, di dugg seen compte bancaire, di xam li fa ne. Suñu génnee dem liggéey, ñu utiliser ay clé passe-partout, dugg seen kër yi ak seen appartement yi, di fouiller seen ordinateur, seen yëpp, di leen topp. Noonu la ñu defaree woon liste boo xam ñoo xamante ne également dañ leen waroon tëj ci kaso bi, téye leen fa ba après jàll. La ñu defoon liste nit yoo xamante ne dañ leen waroon éliminer physiquement, rey leen. Moo tax loi bi buñ ko amnistie bi buñ ko abrogé ba commencé topp ñi doon rey, ah, li nar a feeñ dina bëri de.
En tout cas li ngay wax
Moo tax xoolal, am na ñoo xamante ni ils feront tout pour ñu bañ a abroger loi bi, pour mu jéem a topp ñooñu, parce que li nar a feeñ moo bari. Li nar a feeñ moo bari, te am na ñu ci xam lu bëri nag toog fii ci dëkk bi. Ñooñu dañ leen war a surveiller, protéger leen. Lu ko mooy rek ñi ñu nar a tuumaal mar day taale.
Oui, parce que ñi nga xam ne le président mi ngi ko doon wax ne voilà, dinañ voter benn loi buy protéger les lanceurs d'alerte. Mais en dehors de protéger leen ci loi bi, faaw ñu jox leen sécurité bu nga xam ne mooy permettre Oumar Gueye bi nga xam ne gis na ñaawteef nit def ko, mu mën a dem dénoncer.
Mais Mais sécurité boobu sax dafa war a tàmbale ci kaw Nabou Leye.
police wala gendarmerie.
Nabou Leye génnam kaso bi, gis nga coow li ci am yëpp, ñu bëri yéene wuñ ko. Am na sax ñu koy jéem a menace ay physiquement, ay di ci wax ay wax yu doy.